Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Man de way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yoo de wetal nga ma. Man de way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yoo de wetal nga ma. Yow la miin, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la miin, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Yow la miin, yow la xam, yow la mën a digaaleel.
Asalaamualeykum. Waaw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, waaw.
Mu aleykum salaam.
Sekk foofu soof na.
Wa rahmatulahi taala. Groupe Nokos. Sëtuuma Buso ab sa mbaay yi.
Ak kan?
Ñoxor kuli ab sa mbaay.
Ak kan?
Coro kuli ab sa mbaay. Birima Daali Njaay mbaay mooy seen ma.
Maa la wax lii, moo daan way taayaani dammeel yi. Daan jiitu dékku balya ah gér ñu topp sa ginnaaw. Ku mën?
Xanaa yéen.
Ku am fit.
Xanaa yéen.
Gér ñi am, gér ñi am ñu fit ndekete. Géwél yi am fit.
Nun na.
Ñu daan dékku bal yi de.
Nuna.
Wa barakaatu hoo hoo mantulaay cubbundooy chéri pap ak sa wax.
Wax ka ca kaw.
Orange. Sama chéri.
Chimère borom 17 avril Chéri Penda.
Mbeen borom pire.
Ah waaw.
Waajal gi.
Te dëgg neexul.
Ak dëgg neexul. Gi nga xam ne daa jox ña manqué vitamine ay vitamine démb ci guddi.
Ah waaye na yëpp ins bi xanaa ko bàyyi.
Démb ci
Kan la?
Ins bi nga ko
Dëgg neexul ci mer.
Déedéet. Ah, ki kan moo fi joxe ay vitamine?
Moom mi lay wax.
Ah, beneen dëgg neexul bi.
Moom mi lay wax.
Ah, moomi. Waaw, moomi. Moomi nee na nag maa leen tooñ.
Waaye Sa nuyoo ba daaw ci boole ins.
Mu ne lan?
Ndax man maa leen waroon informer, c'est vrai.
Ah, loolu la wax.
Waaw, loolu la mën a Mais ñun sax comprendre nañ.
Justifié na.
Déedéet, loolu génnewu ko ci.
Mais foofu tamit yow xam nga ne yow foofu nañ ko nangu waa Soir.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waa Soir ñoo gën a yittewoo.
Non, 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 ñoom autant nu ñu amee ñi manqué ay vitamine.
Ñun suba gi kan moo fi manqué vitamine?
Mais si moo fay manqué wul vitamine.
Oui, si mais nee na maa ngi nii.
Chimère manqué wul vitamine.
Léopold Tamba.
Si waaw, Léopold mi ne moom ma ngay diree
Vitamine C la manqué. Vitamine C.
Yunusa mii jóge ca Kolda.
Yunus Sall lépp la manqué. Vitamine yëpp la manqué.
Ak ay si Yunusa.
Amul benn
Tidiane Diallo ma jóge Kédougou moom.
Tidiane, waaw.
Tidiane xam nga ne bu coiffure yoo koorul
May
Menace jël na vitamine yëpp Yunus Sall.
tamit.
Amul dara. Fi mu toll nii xoolal néew buy dox la.
Acca.
Yunusa Balde.
Balde mi.
Kii.
Kon mi ngi lim waa suba gi.
Nan la tuddati?
Ñun suba gi na bariwul ñu.
Non, defal na.
Sama zaar gi tamit.
Fofana Man nag.
Ah, man nag.
Maam Sidi gi nga xam ne day laaj toqanta.
Ah, Maam Sidi. Doxanta.
Maa gën a xiiban ñëpp.
Vitamine.
Mbay nee na maa gën a xiiban ñëpp. Yow xiiban waru la de.
Nga maa xiiboon de.
Yow fi nga jëm dafa laaj.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, damaa xiiboon.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa
Ki xiiboon a ngi toog. Moom it daal noonu la defaree gaay.
Non, loolu jàllul de.
Moom daal d'accord naa ci casting bi mu def.
Loolu du fi jàll de.
Ah, Seck Mariasine nag.
Non, loolu jàlluwu fi. Jàllu fi de.
Mariasine may si bii noonu nga nu defale.
Waaw. Ñun
Kon man tooñu tooñ.
Nag teral na
Non, man
Sama doom baay noonu nga def.
Leen ndogu yu am jom.
Loolu chaque weeru koor noonu la.
Chaque weeru koor ñu nag moom noonu.
Jàmbaar la, jàmbaar la.
dama ne muumi daa segere.
Léegi ñun nañ ko wax ñun bu ñu oree. Ah, mu defal mu defal ñun waa kii, ñun waa tës rek nag.
Ségrégation la.
Ñun waa
Dañoo siis, ñun waa tës kese.
Déedéet, Non, ñun xam nga amuñu problème tamit.
Moom de daan na xëy sax yenn saa yónnee ay ndékki fii nii.
Waa yi baax.
Ay jamono.
Non, ñun xam nga ñun sax amuñu problème mu.
Waaw, dañuy barkeelu rek.
Coob noonu.
Barkeelu rek.
Tamit moom i neexoo faral.
Ah, mais tamit.
Dañ koy defaloo rek.
Ah déedéet, loolu day yomb de.
En tout cas daal
Wala mu def kay enveloppe.
Il faut rectifier le tir.
Wuy ma, bu fekkee ne da jox na ne le Nana jox ñu dafoo.
Waaw, bu dee enveloppe daal baax na.
Daaw de ay xoo moom, ay xoo amoon na enveloppe.
Waaw.
Na jox gaay daal ñu dafoo.
Bugaan defoon na ay xoo. Xoo la woon wala ci ginaar ya?
Ay xoo la woon.
Xoo la woon.
Wala korite la woon.
Korite la woon de.
Wax nga dëgg yow.
Korite la woon de.
Délégation.
Ñu doon xaar xooya.
Ñu doon xaar xooya. Borom xooya moom daal.
Waaw, moom borom xooya avant xooya di ñëw moom xoo na boppam.
Siré si
Assane Fall.
Da Siré.
Siré. Siré ak dëgër.
Kenn moom borom salsa ya.
Assane Fall, le 16 bi dañ ko parrainé benn conférence Gunaas. Guédiawaye.
Assane Fall bu xewle nag
Loolu moom suñu bës Assane.
Waaw, kooku de.
Waaw, moom bu xewle nag ñoo xewle.
Kooku moom.
Assane Fall
Loolu moom Assane sa bës moom suñu bës dañ ciy taxaw incha allah.
Yow ci actionnaire majoritaire yi nga bokk.
Waaw.
Waaw. Es nag nekk 16 a ngi nii toog.
Es sama rak. Maa ngi lay nuyu. Waa tës nee ñu foo ne es.
Es ñu ngi ko siyaar.
Na ñëw toog.
Xale yi tës yi ñu ne foo ne.
Sa siège baa ngi ne teg.
Na ñëw toog.
Siis bi.
Siège bi waaw.
Boo ci toogee da nga ci war a toog, boo ci toogul da nga ci war a toog.
Ànd dooleel Diallo. Amadou Diallo mon frère. Ah, da nga am mouvement.
Tey nag la layatu xadri.
Ànd dooleel Diallo.
Waaw, wax nga dëgg tey la laylatul xadr.
tey la layatu Tey la Waaw, donc ñuy ñaan ñëpp luñ ci koor rek yàlla def ci tawfiix.
Tey la kay.
Amin.
Nangu koor yëpp.
Amin.
Def ci réew mi jàmm.
Amin amin.
Ci barke weeru koor
gën.
Fukki fan yi des ci koor gi de. Am na solo lool.
Koy bàyyi xel.
Ndax yëf yi dañ koy multiplier.
Oustaz Mamadou Fofana.
Déedéet, du oustaz sax.
Waaw, dama bëgg nga kii nga xutba gaa yi.
Pour dimbalee ko nit ñi.
Sama genre gi waa ay ca.
Da nga koy laaj.
Autant lu baax ni nga koy defee dañ koy multiplier.
Lu baax kay boo koy wax da nga koy wax na jëm ca kaw bu ko meer bi.
Waaye autant lay safaan ba tamit dañ koy multiplier.
Weeru promotion.
Dëgg promotion la.
Rawatina fukki fan yi mujj.
Yu mujj yi.
Maa la wax lii fukki ma di mujj de loo ci def xeeb ko.
Yàlla defal jàmm.
Loo ci ñaan xeeb
Tey nag layatu xadri moom man maa ngi jëm ci Ouest Foire moom.
Ñu moytu tooñ gi.
Nu mu tudd?
Cheikh Ibrahima Fall.
Wax nga dëgg mooma.
Noonu ndax invité na yéen ñëpp nag.
Waaw.
Waa Warak sama waa dëkk ñëpp ay ñëw tey.
Waa Warak.
Waa Warak mbaaw pays. Waa Kokki, waa Louga.
Ñoom ñëpp dañuy ñëw.
Kooku mooy sëtu maam Cheikh Ahmadou Kabirou Mbaye.
Jërëjëf.
Ñu doon
Tey jii suñu rakk ji Lisa. Tey la am 4 at gisuñu ko.
Itam lii sax tamit kaaw moo dañ ko lijjanti.
Ah, 13 fan la woon de. Tey jii daal 4 at ci ren. Lisa Tine kenn gisu ko.
Cey.
Xam nga ne loolu nag ci dëkk boo xam ne Sénégal.
Daa jékki-jékki rek dem.
Ah, dem kay nag moom ñëpp xam nañ ne lu
Xale bu jigéen jóge këram am fu mu dem. Te ñépp xam ne xale bu jigéen bi mi ngi fii.
Fii la dem.
Kan njortu ni moom la mujjee nekkal ñu jël tëj mi ngi ci kaso bi. Te ba tey kenn mënta xam fu Lisa nekk nag loolu problème.
Xanaa seeyul.
Naawul.
Waaw. Seeyul. Naawul.
Lisa di tëgg noppam la. Am doomam.
Man de.
Doom jaa ngay màgg.
Man réer googu noonu man jaaxal na ma.
Non vraiment Lisa Tine bi tamit nag autorité yi ñu ci dimbali.
Yow nga dugg ci box bi léegi kenn mënatu laa gis. Seey nga. Génnaatoo.
Non vraiment lii dañ ci war a def marche nationale, président Macky Sall jot ci. Non lii jar na lépp. Mais nan ñu wax ana Lisa nag.
Jar na ko de.
Ni ñuy réeree moo doy waar.
Jar na ko de.
Gone ga tamit santoon Mbàkke nu mu tudd.
Waaw.
Cheikhouna xale bi 4 ans.
Ba léegi feeñul moom it.
Ba tey nii.
Ba léegi moom it.
Laa ilaaha illallaah.
Bu nekk dem ngay màgg. Bu fekkee mi ngeex moom. Ba léegi.
Waaye noonu indi suñ Mbàkke Mbàkke ba ak lii sami waay.
Mais Lisa Tine dafa war a feeñ nag.
Man jar na génn de, jar naa génn de.
Jar na génn.
Jar na dox de.
Réew mi daal ngay jékki-jékki yow daal booy génne rek neel maa ngi dem rek bul xam ndax di nga dellu siwaat wala déet. Non dafa doy waar.
Non Lisa Tine moom saa bu ma déggee papam man sama àdduna bi day tukki.
Ndeysaan.
Te wax dëgg nag dafa neexul si xol nag.
Xam nga sa doom xamoo ci lu mu ne. Papa ji daf naa man mantulaay man bu deewee nan ne ma dee na.
Moo gën a noppale.
Bu dee mu ngi dund ñu joxal ma sama doom. Mais naa xam andi sama doom xam nga loolu tamit neexatul.
Neexatul.
Billaay wallaay.
Xam nga sax ñu mu leer
Dëkk boo xam ne dafa am nit ñoo xam ne ñoo am sañ-sañu jël nit yóbbu.
Moussa Talibé.
Mu dee ak mu dund.
Xam nga sax bu deewee nga defaloo ko yàlla.
Waa.
Te xam ne fii la mënoon yem.
Waa. Mais ñu gis ko.
waaye xamoo mu ngi dund. Looloo gën a metti. Da ngay toog à chaque fois de science kii si lan la nekk. Mi ngi lekk, mi ngi naan, Fitna ban lay dund.
Mi ngi nelaw.
Ndax mi ngi si jàmm. Mais ku bàyyi say mbokk mënoo nekk si jàmm. Fekk yàq
Lisa Tine fu mu nekk.
Am na ko yàlla ñit.
Nañu dimbali ci kaa boobu sunu kaa la de.
Ndeysaan.
Lisa Tine
Ma suñoo dugg ci combat am échec.
Dañu ne fu mu nekk.
Lissa Tine foo ne?
Nekk.
Ah, Lissa kay moo xam naa nag moom.
Ah, xam naa ne fu mu ne bàyyi fa boppam de.
Kañ njortu ne moo cay suspect.
Mi ngi ñu téye.
Ñu njortu ne moo ko def di suspect bi. Mi ngi ñu téye. Te ba tey nit mënta wax fu Lissa Tine ne. Mais Lissa Tine fu mu ne?
Louche nga sa de.
4 ans nit disparaître ko Sénégal gii. Ndakaaru Njaay gii. Lissa Ndakaaru Njaay gii la disparaître.
Demee mi ngi ci benn gox.
Ndakaaru Njaay gii.
Ah, fii la disparaître. Parce que jóge na dëkkam ñëw na côté Mbaaw gii.
Ah.
Boutiquier ba ko jox kenkaayri ba ko jox caabi ji dëggal na ni Lissa ñëw na jël caabi. Na Lissa nag.
Fa mu jël caabi ji foofu de xam naa ne. Fam na ñooñu xam nañ ko. Waaw.
Cin fëxul bënnul.
Mu fa mu jël caabi ji. Ex jëkkër ji moo fa dëkk.
Te moom la demoon seeti ji.
Mi ngi prison.
Te moom la demoon seeti ji.
Mi ngi prison nii.
Ah.
Est-ce que ex jëkkër ji vengé wul ci moom nag?
Mais ex jëkkër ji ba tey neewul Lisa ngi nii wala Lisa ngi fi.
Fa mu tegoon tànkam fa la ko teg ba léegi.
Te njortu yëpp dafa taxaw ne moom moo mujjee gis Lisa. Mais moom taxaw na ticc ci ne gisul Lisa.
Mën a gisu ko.
Alaaji taxawoon na fi benn hypothèse de. Wër recherche approfondie ci kër googu. Waxuñu dugg ci saal ubbi.
Ba ñu gis
Non. Bu jaree gas da ngay gas.
Nee nañ sax gis nañ foo xam ne dañ ko kii woon fu ñu defaraat ba mu jekk karolewaat ko. Yooyu yëpp bu jaree nga dem, bu ñu demee nga dem xool. Fuye gas. Man ta ñàkk Boo seetaan crime district nii sama saar gi.
En tout cas kër yu bari léegi ay souterrain. Kër yu bari
Da ngay miin lu bari.
Kër yu bari ay souterrain la.
Bu jaree gas dañuy gas.
Mën nga faa nekk dundu 100 at kenn doo xam foo ne.
Tijji frigidaire yi.
Non, lépp.
Mën nañ denc fu ne.
Lépp.
Fu ne mën nañ fa denc.
Yàlla na feeñee bakken.
Ndaa lañ
Mais Lisa nag moom dafa war a feeñ.
Ndaa la ñu teg sax yëkkati ko gas xool. Ndax lu ndax amul la carax.
Non, vraiment il faut ñu organiser ay marche ci réew mi. Parce que Lissa Tine bi dafa war a génn. Autorité yëngal gësam dossier am yëngal bu baax. Dafa yomb tamit. Xale bu jigéen boo xam ne xale bu ndaw nga am doom sa taaw. Nga xëy suba réer ci Ndakaaru yii. Ñu naan ay 4 ans ngi nii nga réer, 3 ans, 1 an. Ñun biñ ko fi wax fii ci tës.
Yàgg na.
Di 1 an ba la woon wala matu ko. Te ba tey ñu ngi ciy wax te Lissa feeñu.
Yéeme na nag de.
Ah, Lissa foo ne?
Te wax jooy wax ji tës durant 3 ans wala lu ko ëpp su ko ñëpp déggul dina ko déggul bëriwul.
Bariwul. Ñëpp Dégg nañ ko.
Waxante dëgg. Dañ waxante dëgg, autorité yi wax leen ci. Gendarmerie Colobane, yéen ñi nga xam ne yéen yoroon enquête bi, ngir Yàlla sulliwaat leen dossier Lissa Tine bi. Maître Assane Dioma Ndiaye nga xam ne collectif yow lañu jox dossier bi ngir nga toppal leen ko. Assane, maître Assane, ngir Yàlla ak jëmmi rasulillahi, demal ca tribunal, ca prison ba nga lijjanti dossier Lissa Tine bi fu mu toll. Maître, ngir Yàlla lijjantil dossier Lissa Tine bi. Def ko ndax njaboot ak waajur ak àq.
Buñ ko lijjantee war nañ ko lijjanti, buñ ko lijjanti woon nañ ko.
Bépp avocat boo xam ne mën nga ci dara dugal sa loxo dugal. Bu amee détective privé ci réew mi ñu wax ñu. Foofu am na fi.
Détective privé.
Waaw. Ay waay, détective privé nañ ñu contacter.
War na fee mën a am nag. Fii réew mi tollu daal kaa bi bañ ñu si dara. Waaw, bañ ñu si dara it ku ci mën a jàpp na ci jàpp parce que lii saa tamit ñeenti at.
Ministre de la justice Ismaïla Madior Fall ñu ngi koy jaale waajuram.
Waaw, ñu ngi ko koy jaale.
Di jaale aussi ministre de l'intérieur.
Ministre de l'intérieur Antoine Félix.
Antoine Félix Diome moom mi nga xam ne dafa ñàkk waajuram moom tamit bu góor.
Waaw, sama mbokkum Khombole bi.
Ah, ndeysaan.
Di profité di jaale waale maître Dior Diagne sama magu bopp jooju ñu ngi koy jaale bu baax.
Koy jaale bu baax.
Dama ne ministre de la justice ngir Yàlla. Ngir Yàlla. Xam na ne yaa ngi ci naqar bu dëj bi paasee. Dimbaluñ ci dossier Lissa Tine bi. Mbay waa Tëngéej nga muy waa Tëngéej.
Waaw.
Est-ce que jarul soldat la dem?
War naa fa dem jaale ji sax.
Boo fa demee mbay lu mu xat-xat dee ko Lissa Tine.
Dama fay dem jaale ji. Vendredi wala suba wala ginnaaw suba de war naa fa dem jaale ji. Incha Allah.
Naa la yónnee photoom.
Yónnee ma photo bu ma demee ma nekk sunu kaabaa ngi.
Ak lépp. Nga ne ko dimbali ñu ci dossier bi.
4 at.
Buñ ci taxawee mu feeñ de.
Billaahi.
Parce que ki ñu jàpp ne moo ko def mi ngi prison.
Téye nañ ko. Mais amul benn révélation bu nga xam ne am na ca.
Nañ ñu wan lii sax. Ah.
Moo ne ñuy réeree moom ci mim réew.
Dafa doy waar.
Nañ ñu wan nit ki wala li des si nit ki.
Borom téléphone bi dëkk Caaroy.
Waa ki génnoon seen tës ba woon.
Di delloo téléphone ba tey kenn gisu ko.
Kooku tamit nag man boobu tam cas bi tamit critique na de.
Tës boobu tamit yéeme na.
Def lu baax. For nga téléphone.
For téléphone wala nga dem di ko jox ñibbisi woo ba tey.
borom ne la maa ngi Nit ki tam examen ñu lu leen di seyloo.
Moom tamit am na plus de 3 ans parce que tabaski la woon, ñaar tabaski fi jàll. Biñ ne subal tabaski la amoon.
Xam nga ne famille boobu li ñu tabaski xamuñu ko. Li ñu tabaski xamuñu ko de. Kilifa ku génne.
Sunu xale boobu doon raam tamit bébé Mohamed dëkkoon Caaroy.
Ba léegi.
Génn di raam rek ba tey. Gëj naa jokkoo ak yaayam nag. Ba muy mujj jokkoo ak moom. Gisul doom ji.
Gisul doom ji.
Déedéet. Am naa sama xarit boo xam ne mi ngi Espagne. Mi ngi may dégg bu baax te loolu moo tax sax expliquer ma problème am naqaram moo tax mu ne sama xarit. Doomam da doon raam. Yaay ji bi muy génn dabu xale bi ca la ci toll.
Ah, c'est Espagne.
Non, Sénégal gii. Xale bi léegi war na jot jote côté 15 ans yooyu.
Eh.
Yaay ji da ko naqarlu foofu ba am cancer du sein faatu. Mi ngi may dégg. Wallahi lazim. Mi ngi Espagne, sama xarit la léegi, dañuy déggante lu bari yoon. Saa bu ñëwee Sénégal ni ma ñëw na. Noonu la jabar ji naqarloo doom ji, fu may gisee sama doom, fu may gisee sama doom, ba noonu la faatoo.
Xale bi raam
karjagul rek ba.
Benn dëkkandoo nee na moom gis na benn jeeg bu ndaw bu fop xale bi, mais pour moom sax ci kër gi la dëkk ak yooyu.
Temps yi bu amoon caméra de surveillance.
Ba fii may wax yow nii fii. Feeñ ba fii.
Ay waay ay waay, loolu métti na.
Nit ki mën xoolal nga war a mën a jël doomu jàmbur, yow nga nekk jigéen xam li si jur. Wala jël doomu jàmbur yóbbu.
Ni mel ci xol. Doom daa sori ci xol.
Xale boobu mi ngi may dégg bu baax.
Xoolal loolu rek.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax.
Sénégal tamit ay cancer du sein nekk fi di faat soxna yi, te boo demee tugal ci 13e et 14e cancer yi la nekk. Parce que feebaru cancer du sein lépp dañ ko xam au Sénégal.
fii de mi ngi fàtte
Loolu yàlla may suñu docteur yi nga xam ne dañoo xarañ lool, suñu professeurs yi.
barki démb boo njaay sa benn Ndey Kumba Sall rakk ji looloo ko rey.
Waaw, te boo xoolee processus bi presque dina jël une bonne quinzaine d'années. Xoolal kooku bu teeloon a dem ñu teel ko jël en charge. Xoolal bu demoon radiothérapie Chimio wax jee fi nekk.
Chimio yi rek fii.
Mais ñun nag ñoo dul teel a seetlu suñu bopp.
Fi nekkee.
Ñun tamit ñoo dul teel a xool suñu bopp foofu.
Est-ce que waaw c'est ça moo tax parfois ñuy wax ne.
Parce que xam nga lu tax dëkk la boo xam ne nit ñi dañoo sonn pour nga mën a fay hôpitaux yi ñaata nga fay duggee 1000. Mais ñi kuy am problème mu 200 pour xëy këram wala 200 yu mu jëndalee doomam fonde, kooku nga foog ne dina dem consultation 1000.
Am na hôpital yoo xam ne sax caution ngay joxe 50 000.
Waaw, mammographie ñaata lay jar? Mammographie 5000 lañ koy defee Sénégal. Kooku nan lay demee di seet weenam nga naan ko woy 5000 ci koo xam ne amul sax 200 yi mu xëy pour jox ko ay doomam.
Ak lu mu paase ñëw.
Problème la. Sa waay.
Ñii wax ne.
Fu ñu toll naan del lamb donj sa ween ak yooyu ñi ngi dañoo mën tout le temps di naan dañuy.
Mais nañu làmb rek foofu.
Dañuy
Nañu làmb rek.
Loolu la ñu digle bàyyi la ñu.
Nañu làmb rek.
Waaw, non dama ne la.
Jigéen daal saa bu gisee mbaax ba mu jeex tàkk. Ba mu sangu ba pare. Nga taxaw ci seetu làmb ay weenam. Amoo 25 000 boo defee mammographie waaye yàlla jox na la ay loxo. Làmbal soo làmbee daj donj bu suspect bu boobaa nga dem hôpital Liska mi ngi fi. Boo demee exposé leen sa problème dinañ la dimbali ba nga def mammographie.
Jafe-jafe ñëpp.
Waaw, mais man am nay cas yoo xam ne dama koy jox Liska ñu jàppale ma ci.
Waaw, mais dañ la ciy dimbali.
Parfois waaw.
Mais la ñuy dund buñ la ko waxee. Est-ce que Liska dañuy am ay problème mu ordonnance sax ay pharmacie ay 10 millions du ñu am ku ko fay.
Je sais. Je sais.
10 millions.
Mais xam nga la moo bon. La moo bon yow nga toog nga ne aw ma 5000 bu ma demee mammographie ba ragal a seet sa bopp. Loolu moo bon.
Non, xam nga seet sa bopp am na ñoo xam ne jigéen xam nga yow intellectuel nga. Buñ la nee seetal sa bopp, palper sa bopp di nga xam. Mais kan nekk fële ca ndungu seen boo ko nee seetal sa bopp Bu làmbee làmbaat, moom xamul ne fii donje fi nekk wala donje new fi. Moom day jàpp na ne ween war na diis, ween booy nàmpal lii ak léeg-léeg ak koo xam ne
Du leen tere sunu genre di wax mu yegg ci ñoom.
Voilà, ñu wax
di leen xamal ni saa boo gisee mbaax ba mu jeex, da nga war a jël sa quatre côté yi ci ween bi yépp làmb. Soo gisee donj boo xam ne dafa dëgër te musoo ko gis ci sa ween, dawal hôpital nga signalé.
Waaw, d'accord, léegi Hôpital ci koo xam ne amul junni yu mu duggee biir hôpital.
Loolu la rek. Mais au moins nga dem.
Mais faaw nga dem hôpital.
Faaw nga dem.
Waaw, d'accord, man xam nga man d'accord naa.
Faaw nga dem. Am na ñoo xam ne dem nañ ñu seetaan leen, amuñu luñ fajoo, ñu faatu. Am na ñoo xam ne dem nañ ñu faj leen, ñu wér.
Parce que boo ko teelee xam, faj ga sa lay gën a gaaw.
Non, mais ci kaw fii boo feebaree te amoo xaalis, doo faju sa waay. Hôpitaux yi newuñu fi pour ubbil nit ñi, ñëwal ñu faj la. Boo paree ñu bàyyi la nga dem.
Li ngay wax ni Mamadou Fofana moom, Yàlla xam na nit ñi xam nañ.
C'est vrai, benn malade woon bu cancer du sein mi ngi nii dëggal li ngay wax Fofana, c'est vrai. Mais sensibilisation bi moom mënuñ cee jóg.
Dama ne la.
Non, mooy suñu rôle
la ñu war a def duñ ko def Sénégal. Xam nga la mooy dëgg? Feebaru cancer, hypertension, wàllum AVC gii muy indi.
Dialyse.
Diabète, dialyse daa war a gratuit au Sénégal. Loolooy dëgg, parce que loolu mooy rey gor ñi.
Surtout dialyse bi.
Dialyse
gratuit.
Mais dama ne la dialyse.
Man mi sama yaay dialyse moo ko rey.
Moom bëri na si, man am naa frère boo xam ne moom.
Man 120 000 la, 120 000 laa doon fay par
Man mii sama tante cancer du sein moo ko rey. Chimio dañ koy wax, mais chimio dëgg-dëgg réglé wul dara. Tant que teelu ñu la jël en charge, dama ne la chimio day précipité sax faatu nit ki.
Boo teelee identifier feebar bi daal moo gën. Boo teelee
Waaw, mais xam nga foofu nag Xam nga foofu nag.
Chimio ba pare. Waaye yow.
Bu ñu nee chimio, peut-être mooy thérapie bi nga xam ne mooy dajale.
Mooy lakk.
Mooy lakk.
Cancer bi ba mu.
Ba ñu ba nga mën a sóobu ci opération. Te chimio du Sénégal rek dañ koy defee. Un peu partout traitement cancer moom, chimio moo ci jiitu. Daanaka moo ciy mujj laata radiothérapie.
Peut-être, waaw.
Donc chimio day accélérer peut-être faatu gi wala accélérer wu ko, loolu peut-être avis médical la. Mais pour nga traiter cancer, tu es obligé de passer par la chimio.
Waaw, d'accord.
Tu es obligé.
Léegi
Léegi nag chimio ga, léegi chimio ga nag léegi non, fa fi chimio conséquence ga muy indi. Wàccu gaat kii gaa yeneen ak yeneen métti. Non, loolu foog nga jaar ci loolu moom. Buñ ci loolu moom nañ ko tëb étape boobu.
Léegi chimio.
Nañ ko tëb.
Dama lay wax leen chimio ñaata nañ koy defee au Sénégal?
Peut-être côté boobu d'accord.
Cher na, amul cher na Te c'est pas aussi accessible.
benn la.
Accessible, voilà.
Pour tout le monde, c'est ça.
Mais beneen bi gën a.
Foofu ma am naa ci yow.
leneen ci chimio. Tey jii nii, xam nga chimio kan nañ koy def? Buñ demee ba gis na ne feebar ba ma nga fa. Comprendre nga, ñu ne la léegi faaw ngay def chimiothérapie. Mais chimiothérapie nañu évaluer Sénégal ñamu faj ak ñamu faat, ñu xool ñiy def te génn ci ak ñu koy def te faatu.
Mais c'est pas chimio proprement dit moo leen faat fa fanaan.
Mënoo jël chimio parce que instant bi am na ku ñuy déglu koo xam ne mi ngi ci yoon bi di dem
Foofu moom bàyyi mu sedd, maa la ko ñaan rek. Non, bàyyi mu sedd.
Instant bi am na ku ñuy déglu, mi ngi ci yoon bi pour dem def
Faj moom du rey. Non,
Est-ce
que du feebar
faj moom du rey. Feebar bi mooy rey, mais faj du rey.
Non, de dama lay wax ne la.
Chimio mooy faj bi.
Non, mais foofu laa la bëgg a wax.
Feebar mën naa gën a dayoo boo xam ne.
Chimio étape la ci faj bi.
Mais gisoo faj bu neex Gisoo faj bu neex.
Non, xaaral Mame.
Faj moom.
Non, dafa am ñaar.
Étape la ci faj bi.
Non, dafa am ñaar.
Soo gis faj bu neex.
Dafa am ñaar. Te loolu nañu war a accès plaidoyer bi. Benn mooy teel a dem hôpital.
Voilà.
Benn bi mooy xool sa bopp.
Teel a xam ne am na lu nekk si yow, nga dem kër docteur.
Non, mais yéen, cancer du sein moo fi nekk, mais cancer butitu njurukaay bi la muy rey kenn xamul nu mu toll.
Col de l'utérus.
C'est vrai, c'est vrai.
Mais jigéen ñaata nit ñooy xam ne am nañ cancer boobu noonu?
Moo tax ñu leen chaque 6 mois dem leen ci sage-femme yi.
Nga dem xool sa Ngeen xool sa
Consultation yi mettiwul, ñu xool leen.
Waaw, d'accord.
Chaque 6 mois jigéen war na dem ci sage-femme ñu xool butitu njurukaayam ndax am na lu ci nekk wala lu ci nekkul.
Moo tax ma ne la teel a dem hôpital dafa nekk loo xam ne lu ñu war a farataal. Loolu benn la. Deuxièmement, nit ki nga xam ne day def radiothérapie, def chimio, lam ciy ñàkk ci xaalis, mais tey jii nii boo ko defoon mu gratuit, nit ki ak ëllëg lu mënti am mu yomb ci moom. Loolu mooy wax ji. Man foofu laa
Nangu naa. Non, nangu naa.
Foofu laay wax.
Loolu kay ànd nañ ci.
Ñu bëri dañ ciy ñàkk seen xaalis, mais duñ ci du ci ëpp amuñu ci résultat. Xam nga mënoo boole feebar, ñàkk ci sa xaalis, ñàkk doomu aadama bi, mais loolu tamit
Yaakaar rek ngay demee.
Waaw, loolu moom nangu naa moom.
neexul.
Foofu moom waaw.
Foofu moom, foofu nangu naa.
D'accord.
Mais nag il faut ñu xam ne
Dañoo war di dimbali nit ñi, dañoo sonn.
En tout cas li tax ñu war a dimbali nit ñi foofu na foofu na Ñoom dañoo war a
nguur gi jàppale nit ñi ci mbir mi accessible.
Parce que mënoo am woppu cancer tëb chimio. Mënoo am woppu cancer tëb radiothérapie.
Ñoom.
C'est pas possible.
Ñoom ku ci feebar
Mënoo am cancer.
Mammographie pour nga seet sa ween 5000.
Ñoom ku ci feebar.
Radiothérapie nangami ci xaalis. Chimio.
Non, c'est coûteux. Feebar faju Sénégal dafa cher.
Si la chimio est très nécessaire.
Yow ticket ba ngay jënd sa buntu bi sax dafa cher.
Obligatoire même.
Mais nag bu ñu gisee ne lii moo koy faj, tu es obligé de passer par là.
Obligé.
Mënoo muuc mucc.
Léegi nag autorités yi kay moom mbir mi moo gàllu ci ñoom. Ñu fexe ba képp ku am woppu cancer, chimio accessible ci yow.
Accompagner la.
Voilà.
Jàppale la mu nekk
Accessible ci yow.
Subventionné que mu yomb wala mu gratuit.
Képp ku am woppu cancer, ñu fexe ba chimio accessible ci yow.
Accessible, waaw.
Na accessible ci yow, radiothérapie accessible ci yow, parce que chimio, faut pas oublier que ni garab yi rek dafa cher. Parce que chimio day freiner maladie bi. Day tax ñu mën ko ñu lakk ko.
Évolution bi.
Da koy freiner.
Waaw, loolu Foofu laa lay doon.
Day freiner maladie bi. Lakk ko, téye ko ci benn pàcc boo xam ne bu dee cancer du sein nga am, day tax mbir mi du yaatu.
Fa lay yem.
Ba nga xam ne daañu mën a def opération, su ko jaree ñu dindi tumeur bi mu deñ, su ko jaree ñu def ablation, maanaam dagg ween bi. Suñu paree defar la quelques chimio yu lakkaat fi ween bi nekkoon, pare nga def radiothérapie, continuer say traitement. J'ai vu tellement de femmes yoo xam ne mucc nañ ci cancer du sein parce que dañuy palper seen bopp. Saa bu ñu gisee seen menstrues ba pare, làmb xool ween donj bu suspect, ñu dem ci sage-femme bi. Sage-femme bi xool leen, su ko jaaxalee mu yebal gynéco, bu jaaxalee gynéco mu yebal la ci institut yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, bi nekkoon Dantec wala beneen ak beneen. Su ko defee ñooñu defal la mammographie, ne la carrément lii lii nga am, nga topp sa traitement.
Kese.
Mais yow li ngay wax.
Man gis naa soxna soo xam ne mi ngi may dégg, amul borom kër, mais ba ma ko waxee début bi ñu ne ko da nga am cancer, jaxasoo na. Bintukan bi liggéey fii mooy sama seede, femme bi mi ngi may déglu, xamante nañ bu baax. Mais ma boo ko gisee tey, bu ñu la waxoon kii 2 ans ci ginnaaw dafa amoon cancer du sein, doo ko gëm.
Dugg na ci ba génne.
Moo yow dagguñu sax ween bi.
Am na ñuy traité.
Te def na ay chimioom ba mu jeex, def na ay chimioom ba mu jeex, te demul benn yoon ñu defal ko opération bi, dindi wuñ dara ci weenam, te mi ngi sant Yàlla, mi ngi may dégg.
Boo ko teelee découvrir rek.
Mi ngi may dégg parce que étape par étape maag moom ci feebar bi la woon. Saa bu demee chimio ba ñëw, maag moom ci téléphone bi, parce que du sax nekk nit du mën a kii, mais metti woon na, mais chimio bi dimbali na ko, da koo dimbali.
Waa léegi.
Donc ñu accès sensibilisation bi ci làmb ween yi, ci gaawantu dem seeti docteur, waaye ci gouvernement bi mu yombal mbir mi, faju bi.
Yombal ko.
Beneen bi mooy ñu encouragé tuuti Sadio Mané laataa ñuy dem, parce que dañuy jëm, ñu ngi jëm ba Sindia fi mu toll nii.
Def ko
Bés bi ca Sindia lañ jëm.
Sindia genn.
Waa Sindia xaar leen ñu.
Dañuy dem léegi ca Sindia, mais laataa loolu ñu encouragé Sadio Mané.
Ñoo bëgg a yeb.
Dafa Sadio nag suñu Sadio national la.
Te kenn du ko yeb. Ñancoo.
Suñu gaynde la, suñu lépp la. Peut-être nekk na ci loo xam ne lu metti la. Sportif bu ci nekkit peut-être mën nga déraper, mais dañ koy encourager, wan ko ne Sénégal gépp mi ngi sa ginnaaw.
Waaw.
Réew mépp a ngi sa ginnaaw.
Ñoo ngi ci ginnaawam de. Waaw.
Mu dégg ko mu bañ ko dégg, ñun ñëpp.
Ñëpp a ngi ci ginnaaw.
Ñi ngi sa ginnaaw Sadio.
Mais bu la kenn yeb.
Déedéet.
Fii réew mi toll nii, bu la kenn yeb. Sénégal a ngi lay gunge de, ñoo ngi ca ginnaaw de. Di la support.
Bu baax.
Bul nangu ku la yeb. Ak fu mu manti doon it. Yéen nit ñi foog ne mos. Xam nga yow dañ lay jàpp rek foog ne ñoo la gën rek, ñoo lay supérieur ba faw.
Mënta ne.
Ah.
Boo gëmee sa bopp
Kii Yàlla def mu nekk biddéew.
Mënta ne.
Nekk seen dëkk di briller.
Waaw, dëgg Yàlla.
Boo amee la metti, kalaamel Yàlla.
Ah. Taal bu Yàlla taal daal sànni ca mbatte gën.
Tegu la ko.
Xam nga nit.
Di saaga.
Fulla. Fayda.
Jom.
Jom, ngor bu dañee ci nit dara desul.
Dara.
Man, c'est pas parce que sama coéquipier nga am na malentendu nga foog ne yow yaa ma moom. Nga nit fulla daa baax ci doomu aadama.
Jaata xaar.
Te problème da nga koy régler fi nga ko war a régler. Gis nga lii bu jàlloon, c'est fini, mooy nooy neex dëkk club ba.
Club ba.
Yow ana man paas nga ma, maa ngi doon dugg ci action, nga paas bal bi ci gannaaw, lan mooy problème?
Wax dëgg.
Malentendu day am ci football, parce que Claude Roy lii njëkkewu ko de.
Pour ñoom force Habitué des faits la.
Fa mu nekkoon li comportement yi lañ ko fa dàqee.
Eh, dama ne la.
Dinañ ko daa xaar nag.
Match bii passé.
Ah, te pourtant gars yaa ngi naan Sadio boo moytu moom la ñuy sanctionné.
Bayern kan la doon football? Match bii passé la laal wax.
Même action bi am na, mu téye bal bi, Sadio Mané taxaw, mu jël bal bi passe ko latéral gauche bi, mu ne Sadio Mané: yow lu tax mënoo woon daw duggum intervalle ma jox la bal bi? Waaw, yow Sadio Mané, d'accord, loolu mooy jeu, mais bu gisee ne fii amul espace, dafa xat, boo fa dugalee bal ba du ko jot, mais du delluwaat positionné wu, repositionné.
Moom moo koy jàngal football moom.
Mais da ko sànni loxo. Kon le gars dafa récidivé. Bi mooy deuxième fois mu koy def Sadio Mané. Léegi nag fulla ak fayda moom kenn du ko jox borom.
Ah, fulla fayda borom de.
Nii mu ko corrigé nii dina tax club ba dinañ ko respecté. Keneen ku naroon na doxalee neneen Noonu lañuy def club yi nag, noonu la de, gars yi dañuy noggatante de.
Keneen du ko sànni loxo de.
Dañuy noggatu, waaw.
Boo fa nekkee nooy neex Dootoo ko defati.
Dañuy noggatu. Bu la noggatoo nga nooy rek am nga problème.
Il a bien fait.
Dootoo ko defati.
Il a bien fait.
Maa ngi dégg ñu naan waaw, club ba, est-ce que Sadio léegi dina fa neex leeti parce que li mu def xeex ci vestiaire dañ koy tere ba pare dafa dóor waa ji ba toj tuñ.
Dama ne.
Dégg nga.
Sadio Yow Sadio du lamb.
Benn journaliste allemand laa dégg mu koy wax démb ci commentaire yi naan boo moytul carrière Sadio Mané foofu ci Liverpool, ci Bayern, boo moytul fii lay yem.
Bayern moo ko soxla de.
Ma ne ko xoolal.
Léegi Bayern moo defar carrière Sadio.
Dëgg yàlla.
Ma ne ko moo ko soxla de.
Buñ ko bàyyee suba keneen jël ko.
Ma ne ko xoolal.
Bu arrêté foofu kenn du ko jël.
Loxo bu bàyyi beneen loxo
Du chômer.
Ma ne ko xoolal ndok.
Mo Du chômer de.
Sadio du jug ci loxo de.
Déedéet. Ñanco ñanco du chômer de.
Soxlaw leen.
Mo ñoom ñoo soxla Sadio.
Ay yow. Ñun yow la ñu àndal Sadio ma ne la.
Te Sadio noonu ma ko corrigé baax na.
Waaw.
Na ko sifaay.
Am na ñoo xam ne léeg-léeg ñu ne dañoo def apologie violence, ñoo tey. Sadio la ñu àndal, defal la neex.
Pour la jee Dakar lu ko may ma ñam.
Ñancoo daal ñoo ngi sa ginnaaw.
Ñu ngi sa ginnaaw.
À 200%.
Sénégal gépp ñu ngi sa ginnaaw.
Réewum tubaab rek tax na ne yow daal yow doo fa firi, doo fa.
Sadio dafa yàgg gëm boppam Sadio dafa yàgg gëm boppam moom.
Te dàq la football.
Biti la
Kenn du ko tuutal. Waaw. Loolu moom solo lool, voilà.
Biti la
Oui.
Wax dëgg yàlla ku am fayda la ci boppam.
Biti la fanaan.
Et puis day xeexal der bu ñuul.
Oui.
Kenn du ko yab.
Keroog après match boobu ma lay wax, am na keneen ku ko saaga ci match bi ba mu paree. Muy remettre waa ji maillot bi, mais benn supporter allemand saaga ko.
Ci seen baaraam yooyu.
Billaay, Sadio xool ko ba mu kii ko, mu tourné dem ñoom. Nga foog ne loolu day wéy. Il faut nga wan leen loolu pour ñu mën la may jàmm.
Dañ may gone gi jàmm nag.
Fekk naa man le roi dañ ko doon indi Sénégal, mais est-ce que boo ko indee Sénégal.
Ñoom dañ may gone gi jàmm nag ngir yàlla.
Jikko ji jikko ko dafa am ci nit. Omar Cheveux yow talatoo ñu fi mu ne yaa ngi ci korite gi.
Ñooñu nañ ko may jàmm.
Le roi kay bañ ko waxee waxu Sénégal moom dana bëggul Sénégal.
Waaw.
Ñun bu fi kenn tudd le roi.
Yow kii De ñun Sadio la ñu wax, ñun. Ñaancoo la ñu wax ñun.
Ñancoo daal.
Ñooñu ñëw ne ko ñëwul football équipe nationale Sénégal mu ñuy bang bangee.
Sa ginnaaw.
Waaw, ñaancoo la ñu wax.
Très bien, léegi un fils du Sénégal, un digne fils du Sénégal corrigé na la mu jeex.
Souleymane Mbaye mi dafa réer premier jour koor ba léegi, 77 523 18 36 la. Ñu dimbal leen ko gis woote. Bàyyi Ndongo Ngom, 12 ans la am, mi ngi dëkk Yëmbal Asecna, dafa réer depuis 9 jours. Papam yaayam Astu Mbàkke Ñang, papam Mor Ngom. Ba Bàyyi Ndongo Ngom mii foofa na moom laa doon wax, xale bi nga xam ne da doon sangu géej ci koor gi fan yee.
Waaw.
Lap mook yeneen ñetti moroomam.
Oh, Cambérène.
Non, géeju côté Yëmbal googu la.
Ah, Malika.
Malika bi noonu.
Waaw.
Bi ñu ko génnee, Ñaari moroom dañ ko doon dimbali ba ñett, ñoom ñëpp ñu labandoo.
Waaw. Oh.
Am ay nit yu nekkoon foofu dimbali leen. Bi ñu leen génnee nag, yenn xale dañoo sonn, mais moom dara jotu ko. Ci tiit bi nag dafa jug rek daw. Ba tey nag yaayam gisu ko, papam gisu ko. Bàyyi Ndongo Ngom, 12 ans, ñu dimbali ñu ci 77 321 98 99, 77 321 98 99. Aliou Sidibé mi ngi am 20 ans, mi ngi dëkk Jaxaay Jaxaay, dafa réer depuis 11 jours. Yaayam Fatou Mandian, papam Bakary Sidibé, 77 428 62 35. Mën nañ dem si Ndiané ah.
Ayca.
Waaw, déggal waa ji nee na ma man de message naa waa Bayern wax leen samay ñaari dëkk xaar sama réponse.
Na ko ay ko message.
Na ñëpp message Bayern ne leen boo leen sanctionné Sadio, ñun ñëpp jël vol ñëw. Kenn la.
Message de.
Kenn laalu kenn jege.
Bañee Sambay rasu. Mun ko bàyyi keneen jël ko de. Sadio du sommet de. Sadio du sommet de.
Mooy day lamb.
Moom. Roger mel ni Sadio.
Commencé nañ ko sikk sikkal. Waaw, Sadio ah ba mu jugee ci blessure am ba léegi nekkagul ci forme, mais yéen lan lañ bëgg? Sadio Mbaye nit la, ab matière la. Sadio la mu def Liverpool ñu koy football loo temps ba mu jël di ko football. Sadio amul répit pratiquement.
Vacances bu ñëwee fii Sénégal, 15 jours la fi am, delluwaat. Mais kooku mënoo ko téye joueur pendant 3 ans, 4 ans, mu jóge ci club boobu, il est performant, mais bu ñëwee foofu noonu, c'est normal tam, parce que nit nit la sawaay mënu ko weesu. Kon donc il faut ngeen mayaat ko temps mu mën a régénérer wu pour mën a dellu si waat.
Dama ne Sadio ngi football sax.
Ah.
Ñoom ñoo football.
Te la mu mën lépp ma ngi koy def.
Dëgg yàlla, ma ngay football.
Football kay, best forme ak nekk ci forme ñoo ànd.
Dëgg yàlla.
Ñun ñii di ay nit Dans la vie mënuñu tout le temps di joxe.
jàpp na ne football moom dugal rek. Mais football sax du dugal rek sax.
Passe bu jub sax duñ la ko
Des fois nga gis mbay wàcc gàddu ordonnance am.
Waaw, wallaahi. Dëgg la.
Sax ñëw parce que mënatul.
Mënatul. Ay, dëgg la.
Dama ne.
Mais du football sax Du dugal rek sax.
Kenn du la rey.
Football, mais Sadio bi
Da ngay jënd sax ordonnance pharmacie. Feebar feebarlu ndax mënoo.
Waaw, wax dëgg la. Porte mat.
Waaw, ndax mënoo.
Wallaay, dëgg la.
Bu ko laajee nga jékki-jékki yëkkati drapeau bu weex bi.
Nit nit rek la mën a doon.
Waaw.
Yëkkati drapeau bu weex bi woote jàmm.
C'est vrai, jàppewul boppam sénégalais de. Waa ji, ñun ñoo ko jàppee sénégalais, waaye moom jàppewul boppam sénégalais. Sant bi daal moo ñu booleeg moom.
Dama ne la daa nenn Sadio Bii mooy action bii mooy, nee naa la bii mooy ñaareelu yoon moo ko koy def ci ñaari match.
Waaye dootu ko defati.
Daa soxor. Ku añaan la.
Yow, numéro bi ñu ma envoyé ne ma dafa jàpp ay xale, mi ngi ci àllu Tamba bi. Kan ci section de recherche moo may woo, ma jox ko numéro bi.
Moo yokk la.
Jàpp ay xale.
Nee dafa jàpp ay xale Tamba ci àll bi, juum woo ko. Numéro bi, message bi ma jot nag, je pense plutôt que ni ci maître Assane Dioma Ndiaye la jóge, moom laa jàpp nag. Message naa ko pour mu leeral ma ndax moom la, mais je pense que ak réponse bi moom la, parce que interpellé naa ko sànq. Nee na ma pour Lissa Tine, lépp lu mu waroon def moom ci côté am def na ko.
def Ndeysaan.
Depuis 2 ans, pour ñu doon wax naan jëkkëru Lisa bi, coowu Lisa bi yóbbu ko prison, déglu leen ne depuis 2 ans, presque 2 ans, jëkkëru Lisa bi mi ngi kaso gannaaw mandat de dépôt boo xam ni juge d'instruction bu huitième cabinet moo ko jox. Kon leer na léegi ni coowal Lisa moo yóbbu waa ji kaso.
Kon leer na.
Instruction bu dossier bi ñu ngi koy wéyal ak délégation judiciaire bi nga xam ne adressé nañ ko bu section recherche, juge bi moo ko def, juge d'instruction bi nga xam ne moo yóbbu waa ji kaso. Nee na adressé na benn délégation judiciaire ca section bu recherche. Donc loolu foofu la dossier bi toll. Dégg ngeen.
Leer na kay. Ah.
Leer na.
Kon baax
na, ña nga ca. Ña nga ca.
Waaw, ba tey loolu évolution la, ba tey baax na.
Évolution la.
Ñun daal fu lii ne nañ ñu ko wan.
Évolution la.
Ndax looloo ñu intéressé.
Waaye démb Sam silmaxa.
Sam.
Samb.
Mooy yow loolu.
Wàcce na fi démb.
Samb.
Eh.
Sam jàmbaar la.
Ba pare nag xen ay xeetu way yoo xam ne.
Ay xeetu yëkkati ay xeetu daana lanam.
Sam jàmbaar la.
Waa mais Sam mi Sam.
Daa xew de.
Ba pare démb fu ne la doxantu nag, këru diine yi.
Foo man ci dem.
Dem na Touba.
Xam nga Sam mi ngi toj kër sunu maam Alaaji Malick. Waaye su son yu buub moom it di magam. Ñu bokk benn baay. Ma ngay toj Touba moom it.
Ah bon?
Moom it seen maxa la.
May la.
Ndeysaan.
Yéenay ak may la.
Daanaka kii ngi toj fii, kii ngi toj fii.
Wallaay.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Yëpp.
Waaw, borom.
Mbokk Chimère, mën nga ñu woowal Alioune Mën nga ñu woowal Alioune Badara Sonko.
Borom Jaaxa Fall, Alaaji Basiru Fall. Sëriñ Babacar.
Mën nga ñu woowal Alioune Badara Sonko Mbour.
Nuyu nañu leen.
Alioune Badara Sonko Mbour, mën nga ñu ko woowal en attendant. Conférence religieuse bu gëm sa bopp, femme gëm sa bopp bu région de Dakar. Amam Bousso ñooy amal conférence. Thème bi nag: entre volonté de diriger et contraintes liées à l'islam, quel défi pour la femme. Le 14 là, à partir de 10 heures si ses donc mu ngoog Mame Bousso. Conférence bi.
Kon suba la de.
Incha Allah.
Waaw, kon suba.
Suba la kon. May xaar en attendant waxtaanu sang bi Chérif Ibou Seyni Thiaw Laye.
Conférence bi kañ la?
Conférence religieuse.
Ci grand plateau.
Waaw. Gëm sa bopp.
Ah, waa gëm sa bopp bi.
Waaw, si ses suba.
Ah, suba la.
Ah, si ses ngeen koy defee. Très bien, waa gëm sa bopp.
Am na solo. Nit ñëpp teew. Ñu jox àq ak yelleefu jigéen. Loolu lu am solo, macha Allah. Delloo jigéen cër gëm ko, cër bu ko yàlla jox, am na solo.
Waaw, la wax lii.
Géey maam góor daa fonk jigéen ndeysaan, moo tax xam naa ne. Tubaarkàlla.
Mais jigéen ku ko fonkul de.
Ah, jigéen Mooy magasin yàlla suñu borom.
Looy fonk?
Ko war a fonk, jox ko jox ko cër bi ko yàlla jox.
Boo fonkul looy fonk?
Waaye man réew mi fi ngay gis kuy toroxal jigéen. Ah. Di maltraité jigéen noo xam ni tubaarkàlla.
Jigéen
Jigéen da nga ko war a jox wàccuwaay wi ko yàlla jox.
C'est bon, Chim.
Suñ jigéen ñi daal, yal na leen Yàlla defal jàmm, musal leen.
Amiin waay, amiin waay.
Dëgg Yàlla.
Ñoo fi ne de.
Yërmande da nga ko waroon ci jigéen ba mu doy.
Nekk yéen fi ne de. Ana Mbuur jàppandi na.
Sonko.
Alioune Badara Sonko.
Waaw.
Sonko ñëw sa waaw gi dëgër na de. Xanaa da nga yéex a xëdd.
Mantulaay, nga ne la.
Ma ne xanaa tey da nga karmat.
Ah, ci koor gi laa de, yooyu ci koor gi laa de, waaw yi foog mu changé.
Alioune am na doole de.
Ci koor gi lañ nekk de.
Loo xëddee?
Mais maa leen di baalu àq d'abord. Di baalu ñëpp àq ñi nga xamante ne jamono ji ñooy déglu Zik FM 89.7, di nuyu Chimère, di nuyu Mambay sama goro. Fofana le journaliste qui monte en puissance, ma koy nuyu bu baax a baax. Chronique am ak analyse am réew mi yëpp moom la ñuy waxtaanee.
Yow da ngaa baax rek.
Maa ngi koy déggee di ko nuyu bu baax a baax. Mantulaay sama xarit. Di la siyaar, di siyaar également ñëpp ñi nga xamante ne.
Ak Mbaye Karim.
Ami Cheikh Sarr ñëwul tey ou bien?
Ah.
Cheikh école buissonnière lay def fan yi.
Cheikh tey ñëwul. Mbaye Karim a fi nekk, Mbaye Karim. L'homme aux deux galons.
Mbaye.
Karim, waaw Karim, nuyul ma ko bu baax.
Maa lay siyaar sama waa ji.
Waaw, Cheikh Sarr, xam ngeen mooy le futur maire de Saly, wax na leen ko. Dafa samp ndëndëm de.
Ah bon?
Ah, Sali.
Maire bu Saly la soxla de, Cheikh Sarr.
Ousmane a ngi lay dégg de. Le maire Ousmane mu ngi lay dégg de.
Élection municipale de.
Le maire Ousmane mu ngi lay dégg de.
Ah déet, non, Ousmane Gueye sama dëkkandoo la. Maa ngi koy nuyu de passage, mais na xam ni moom it bu jógee Cheikh Sarr soxla na de.
Waaw, ba tey baax na. Ba tey baax na.
Mais occasion la aussi.
Mantu.
Ñi félicité waale Mambay ci maanaam teraanga bi nga xamante ne communauté lébu bi defal nañ ko ko.
Ah, sama ndomba tànk bi.
Mambay may profité ci occasion ci antenne bi di la ci félicité, di wax ni que xam naa on aura un futur jaraaf ci présentation journal matinal bi wala ah.
Li nga wax am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Na yéen bi woyof rek, ñaanal loolu.
Kon ñu ñëw ci mantu, ñu ñëw ci xew-xew bi tax jamono ji ñu dugg ci antenne bi. Mu nekk fee boo xamante ne daal fee bu doy waar la am ci diw dëkk bii di Sindia. Sindia, pour ñi nga xamante ne un peu dañuy ñëw ci Petite Côte bi, Sindia moo ngi nekk à une dizaine ou bien quinzaine de kilomètres de Mbour. Donc ci 4 avril, guddi 4 avril bi, maanaam ba ñu doon xëdd daal, ci la benn jéye am foofu ay côté 6 heures du matin ci benn daara. Donc daara ji nag moo ngi nekk foofu nga xamante ne mooy Sindia. Sindia, comme ni ma ko waxee rek, nekk dëkk boo xamante ne jamono ji moo ngi à 15 kilomètres de Mbour. Alors foofu nag benn xale bu ñuy wuyoo, buy wuyoo ci turu Ibrahima Diagne, moom moo ngi am ci lu toll ci 11 ans. Moom nag moom ci quartier bii nga xamante ne mooy Daaru Salaam, ñoom fa lañ dëkk. D'ailleurs sa jiyee bi fa la am. Donc oustaz bi ko doon jàngal nijaayam la. Nijaayam boobu nag oustaz Zakaria Ndiaye la tudd. Donc ci ba xëdd, heure xëdd jotee daal, ci la ki nga xamante ne mooy xale bi Ibrahima Diagne yoroon paaka daal di koy jam. Ki nga xamante ne fekk mu tëdd sax, parce que kooku di sëriñ daara bi di Zakaria Ndiaye fekk mu tëddoon. Moom daal ba mu tëddee nag ci la ko jam paaka ci dënn, mais benn coup de couteau rek la ko jam. Naka noonu Mantulaay, ci lañ ko évacuer le 4 fa la nga xamante ne mooy hôpital bu Grand Mbour pour mu ñu amal ko benn intervention chirurgicale. Bon, naka noonu le 4, 5, 6, le 6 avril 8 heures jotee ci la ki nga xamante ne mooy Oustaz Zakaria Ndiaye daal di ñàkk bakkanam foofu nga xamante ne mooy ci hôpital bu Grand Mbour, ba mu gannaaw ba bañ ko ba ko ndongo daara bi di Ibrahima Diagne, nekk jarbaatam Oustaz loolu il faut ñu fàttali ko. Ibrahima Diagne mi moom sëriñ bi di Oustaz Zakaria Ndiaye nijaayam la, parce que moom ak yaayam ñoom ñoo bokk. Alors Mantoulaye, Mbir mi nag ba mu amee, gendarmerie bu Popenguine ci lañ ci daal di dugal seen loxo te xale bi, parce que xam nga ni xale amuñu, bon, ci 11 ans, xale bi 11 ans la am.
Bii.
Kon ci yoonu Sénégal mënee su ko def garde à vue. Mais dañ ko fa téye ko fa ba barki démb. Barki démb daal ci lañ ko jébbal ki nga xamante ne mooy procureur bu tribunal bu grande instance bu Mbour, muy Abdoulaye Elias Diop. Alors Mantulaay, mbir mi daal, li ci gën a doy waar, li ci gën a doy waar mooy peut-être beaucoup de gens dinañ poser question xale bi lu tax mu daal di jëfee ni mel. Loolu nag, certainement ça va dina traverser esprit ñu bëri ñi nga xamante jamono ji ñoo ngi déglu, mais il faut remonter un peu les choses, ah, parce que xale bi, il paraît que dafa daan jékki-jékki fàq dellu Saalum, parce que ñoom Saalum lañu jógee, ñëw sanc fa la nga xamante ne mooy Sindia, quartier Daaru Salaam. Mais bon, ce qu'il faut retenir mooy que souvent xale bi dafa doon fàq, doon daw et puis dem Saalum. Oustaz bi, oustaz maanaam nijaayam Zakaria Ndiaye, ndem si yàlla, daf ko fa daan dem jële chaque fois bu dawee mu dem jële ko fa. Mais d'après les informations yi nga xamante ne jot nañ ko taataan, Mantulaay, mooy xale bi fu ko daan, maanaam nijaay ji bu fàqee, nijaay ji dem jëli ko daal, daf ko daan maltraité quoi, daf ko daan dóor parfois, di ko doon sonal.
Nijaay jee ko doon def.
Baax a baax.
Ma ne nijaay ji moo ko doon maltraité.
Voilà, effectivement, parce que xam nga d'habitude moom boy bi dafa doon fax. Il paraît que à plusieurs reprises fax na dem dellu Saloum. Après ñu jëli ko, voilà, jëli ko. Mais dégg naa moment yooyu daal, d'après les informations, ah, parce que ñun aussi, bon, du ñu yem rek ci li nga xamante ne mooy fait yi, dañuy dem au-delà, gëstu, xool, laajte, dañ kumpa, laajte ay nit yi nga xamante ne peut-être jege nañ famille. Mais daal, d'après information yi nga xamante ne daal moom lañ am, Mambay, mooy xale bi chaque fois nijaay ji daf ko doon sonal, daf ko doon métital. Peut-être en boobu aussi moom la amoon ba mu xaar ba nijaay ji tëdd, mu daal di koy jam benn coup de, bon, il faut rappeler aussi que jamu ko ay paaka ci, maanaam ci bëri coup yu bëri, ah, benn coup la ko jam ci dënn bi. Bon, après naka noonu ci lañ ko yóbbu hôpital bu Grand Mbour pour ñu def ay intervention chirurgicale. Naka noonu le 4 lañ ko yóbbu, le 5, le 6 à 8 heures ci la daal di ñàkk bakkanam.
Donc jam yu bëri yu ñu wax amul. Ma ni jam yu bëri yu ñu wax amul.
Pardon? Non, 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 jam, non, non, jam yu bëri amul. Benn coup de couteau la ko jox. Waaw, parce que moment boobu sax ba mu fa doon jógee, il était blessé quoi, moom Zakaria. Donc il n'était pas décédé sur le coup. Benn coup de couteau la ko jam. Après naka noonu ci la dëkkandoo yi ñëw et cetera, woo ñi ñu war a woo, ñu daal di koy évacuer, yóbbu ko fële nga xamante ne mooy hôpital bu Grand Mbour. Ci lañ ko defal intervention chirurgicale. Mais bon, le 4, 5, 6, comme ni ma ko waxee, à 8 heures ci la daal di ñàkk bakkanam. Mantoulaye, ce qu'il faut retenir mooy lu bees loo xamante ne peut-être ñun ñoo koy njëkk jàllale, mooy démb xale bi, xam nga barki démb lañ ko jébal procureur bu grand tribunal bu grande instance bu Mbour. Mais l'information bu tàng bi nga xamante ne daal mën nañ ko teg ci table ji mooy procureur bi daf ko jox waa AEMO pour ñu denc ko, parce que xam nga, comme ni ma ko waxee, 11 ans la am, c'est un gamin, c'est un enfant. Donc mënuñu ko placer sous mandat de dépôt, mënuñu ko kii, donc dañ ko jox AEMO pour ñu garder ko par rapport ak li nga xamante ne mooy li ko bon li ko situation bi ko dal nii. Mais bon, il faut aller au-delà de l'émotion. Peut-être que bakkan rot na, dañ koy naxarlu. Mais Mantoulaye, ce qu'il faut retenir aussi mooy que parfois sunu am na benn oustaz bi ko doon wax barki démb ci benn conférence moo fekkee, d'ailleurs sax Mame Mbaye jàll na élément bi ci benn suba 14 heures. Sunu oustaz yi, ñu leen di ñaan ñu gën a am, ñu gën a nekk ay pédagogue, di gën a naxante xale yi, di gën a waxtaan ak ñoom, di leen gën a sensibiliser, parce que ay dóor, ay yuuxu, ay saaga dafa fajul dara quoi, fajul dara, surtout jamono ji nga xamante ne xale yi dañoo yeewu. Donc waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen. Je crois que xale bi aussi, bu ñuy dem au-delà de l'émotion Fofana, il faut aussi taxaw un peu xale bi ban état d'esprit la nekkoon. C'est important aussi, parce que un enfant de 11 ans bu am fit jël paaka jam nit comme ça, bon, peut-être il avait quelque chose bu mu doon dégager ci moom. Dafa il était enragé en fait, il était maanaam dafa nekkoon ci benn colère boo xamante ne mënu ko woon exprimer, mënu ko woon wax papa, mënu ko woon wax yaay, mënu ko woon wax tante, mënu ko woon wax kenn. Donc je crois que sunu daara yi aussi, il faut que ñi xool un peu ñan ñooy yor daara yi, ah.
Mais est-ce que Alioune Badara, foofu jubbanti rek amu fa woon? Est-ce que du woon jubbanti rek?
Ah.
Man, est-ce que du jubbanti rek la doon def borom daara ji, nijaay ji?
Mais Mantulaay, ñun ñëpp dañoo yor njaboot suñu kër. Parfois dañuy jubbanti xale yi. Xale yi dañ leen di toppatoo, dañ leen di neexal, dañ leen di gàtte, mais bu jubbanti jotee dañ leen di jubbanti. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Maanaam xale, mais dafa am jubbanti boo xamante ne surtout ci jamono ji ñu nekk nii, Il faut faire très attention avec les enfants. Je crois que approche bi mooy approche sensibilisation, approche waxtaan, parce que ay xale yeewu lañ léegi. Donc waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen. Mais bon, ce qu'il faut retenir daal mooy xale bi daal, boo gisee mu jëfee ni ñu mel, il faut aller au-delà, voir un peu état d'esprit am, qu'est-ce qui s'est passé durant ces années, qu'est-ce qu'il a vécu, loo xamante ne mënu ko wax.
Waaw kay.
Voilà, donc
c'est ça la question en fait. Lan la dund loo xam ne peut-être waxu ko. Parce que AEMO bi nga ma wax aussi war nañ fa taxaw. AEMO la ñu dénk xale bi. Doxalinu AEMO lan la? Est-ce que AEMO am na assez de sécurité pour mën a empêcher xale bi mu mën a jóge foofu daw, vu que def na ko defati ko ciy daar? On me signale aussi ne ma y a 15 ans de cela, même fait yi amoon na Pikine, benn daara boo xam ne ñaari xale, kenn ki 9 ans, kenn ki 11 ans, ñoom ñoo faatoon seen maître. Mais nee na xale yooyu dañoo xamle woon ca mujjantal ga ne seen kooku leen yoroon daf leen doon sàkku. Loo tax xale yi faat ko. Problème bi mooy am na ay prison pour enfants yoo xam ne am na Dakar. Xaw ma ndax na am na Mbuur, mais lu tax ñu yóbbu ko ay moom mooy sama problème. Ki ma message aussi, bëgg naa xam xale yooyu defoon loolu 15 ans.
Non, Mantoulaye, Question bi nga teg ci table, question bu am solo la, mais xam nga aussi sunu wàllu yoon dafa prévoir lépp.
xale yi tey jii fuñ ne?
Kon kii amul, boo gisee ñu yóbbu ko AEMO pour l'instant, âge bi la quoi. Xam nga 11 ans, Mantoulaye, on peut pas placer un enfant de 11 ans, placer ko sous mandat de dépôt. 11 ans la am, 11 ans, il n'a même pas 15 ans. Donc peut-être yoon aussi dafa prévoir, parce que leen sax moom bañ ko jébalee procureur, procureur téye na ko foofu lu mat 2 jours. Ah, barki démb lañ ko kii. Donc il fallait réfléchir, xool disposition yi nga xamante ne moom la suñu yoon may. Mais bon, xale bi, il faut rappeler l'âge, Mantoulaye, c'est important. 11 ans la am, xale bi xale bu tuuti la, il n'a même pas 15 ans. Donc kooku xale bu amul 15, voilà, 15 ans.
Mais xam nga xale 11, 12, 15 ba 18 ñi ngi def délit, ñu leen di yóbbu ci prison mineur yi. Li tax ñu yóbbu ko AEMO, est-ce que soxlawul beneen assistance boo xam ne?
Très bien.
Ok.
Voilà.
Léegi loolu da lay poser question, xale bi lu mu dund.
Merci, merci. Te boo gisee peut-être procureur bu Mbour jël dogal boobu, peut-être jot na waxtaan ak moom, parce que le procureur aussi c'est un père de famille. Les gendarmes aussi jot nañ waxtaan ak moom, parce que du 4, jàppal peut-être le 4 lañ ko arrêté, 4, 5, 6, 7, 9, 10, ba démb le 12, non, barki démb le 11, non, le 12 démb ci lañ ko daal di déféré, jébbal ko procureur. Bon, peut-être il a eu à échanger avec gendarmerie, commandant de brigade, peut-être waxtaan ak ñoom, gars yi xool aussi xale bi ban état d'esprit la ne. Bon, il n'est pas un délinquant, il n'est pas violent, et cetera. Procureur aussi bu toogee ak moom dina xool xale bi, parce que le procureur avant tout c'est un père de famille, xam nga, dina waxtaan ak moom, xool xale bi ban état d'esprit la nekk. Donc boo gisee procureur aussi mu jël dogal dégg ko AEMO, peut-être dafa jàpp ni xale bi dafa soxla assistance, ah, parce que prison aussi fajul parfois yenn détails yi. Da ngay gis koo xamante ne aussi parfois dafa soxla assistance, comme tubaab bi ni ñu koy defee. Nga gis une femme peut-être boo xamante ne xale bu ndaw la, mu jur doom sànni ko wala rey ko, mais kooku, voilà, il faut benn assistance boo xamante ne mën na ko am, ñu jàppale ko psychologiquement, peut-être elle est perturbée, et cetera. Donc daal, Mantoulaye, mbir moomu daal pour l'instant mooy développement yi nga xamante ne mën nañ ko jàpp. Peut-être demain ou après demain ñu dugaat yeneen dossier, parce que am na dossier boo xamante ne démb doon nañ ko waxtaanee. Ñu ñamal ci gars yi wala ñu
Non, ñu bàyyi noonu.
Wala Ñu cof ci tuuti.
Rënk ko.
Non.
Rënk ko.
Ah.
Rënk ko rek.
Da nga koy écho ko, rënk ko, rënk ko.
Ah.
Toppal nu ko rek. Toppal nu ko rek.
Non, toppal ñu ko rek.
Non, ma ne cof cof, ah, kii foofa na ñu cof wala la.
Yenn saa yi rof yàq jënd, bàyyil noonu.
Kon ma nga noonu.
Ah, ñu def chapeau. Non, mantu baa ñu def chapeau rek.
Te mu ñu koy def chapeau.
Waaw, ayca ayca, comme tu insistes.
Kon chapeautel.
Ah.
Chapeautel, chapeautel.
Kon chapeautel.
Kenn du moom.
Dig daje bi doon suba.
Bàyyi ñu paqueté boobu, peut-être dans 2 jours ñu ñëwaat.
Incha Allah lundi.
Mbour, affaire aawa la, wujju ak voilà. Benn femme boo xamante ne dañ ko takkal wujju, mu daal di toroxal borom këram, toroxal tamit ki nga xamante ne mooy wujjoom.
Yii la
Loolu bés bii di ñëw incha Allah. Mantu, kañ nga may dugalaat, kañ?
Lundi.
Lundi bi di ñëw.
Nga gën ci am ay info.
Lundi nga waajal ko.
Waaw, d'accord, lundi matin incha Allah.
Lundi kay dañ ciy ñëw, ndax loolu moom dafa ndawul.
Cey ku jég.
Ayca.
Takku mujj gi ci réew mi.
Ku jég ci réew mi.
Merci Alioune Badara Sonko.
Jaajëf.
Alioune Badara Sonko wax na
Lundi ñu nag moom ñu jokkoo incha allah, mooy suñu correspondant foofu diwaanu Mbour.
Ah, doy na waar.
Wax na lu am solo.
Ko jaajëfal bu baax a baax.
Xale bi daa fippu.
Wax na lu am solo.
Xale bi daa fippu.
Mais xale bi kii la laaj tegaat ci yoon.
Daa fippu.
Il faut ñu récupérer ko.
Comme li Mantou wax dafa am solo, lan la dund.
Lan la dund. Mais aussi Nu mu meloon ba tax nijaay ji tegoon ko choc.
C'est important.
Doon ko dóor ak teg lu metti. Ñaar dafa taxaw ah. Parce que xale bi waxul dara enquêteurs yi. Daf ni leen daf ma doon corriger sévèrement. Corriger sévèrement boobu nag da ngay poser question. Xale bi lu mu daan def.
Lu mu daan def bañ koy.
Moom xale yu léej nag.
Ah.
Moom xale yu léej dëgër fit.
Xale bu am 11 ans am fitu jël paaka.
Paaka. Di fàq.
Ndax bu la joxee nit ne la pour nga yar ko, nga jàngal ko, da nga ko yaraale tamit.
Qui aime bien châtie bien.
Kii nee na ma xale yooyu ñu doon wax ci daara ja nekkoon Pikine. Xale yi def nañ 5 ans en prison léegi, xale yi ana ñu léegi?
5 ans da ko def nekk.
Cas boobu tamit maa ngi ko dama koy topp de.
Ku fi ne?
Kooku.
Borom daayira bi la.
Borom daayira bi.
Allo, waaw, jaar naa leen de.
Ñu ngi lay siyaare.
Nag journée bi ba lépp taw feex rek.
Sant kay, conférence bi kañ la?
Kenn du ko siwal ba mbay baal baal noonu mu sedd.
Conférence bi kañ la?
Oh, baal noonu mu sedd, conférence bi gars yi fu war a yëg yëg neen ko ba pare.
Ah, conférence huis clos.
Huis clos.
Waaw, très bien.
Kenn du
war a yëg yëg neen ko.
Sa daayira bii dinañ ko tas.
Man xam naa dinaa la jël PV quoi.
Man bu ma jël de, bàyyi naa. Bokkutuma. Conférence ba koo xam ne maa la fa indi woon bul dem, man dew ma.
Mbaadu.
Waaw, wax la waay.
Maa la bàyyi.
Jàng yi tas na.
Nànk nànk rek.
Man maa jébbalu woon jebet.
Yow ñuy jabet.
Man delluwaat naa ci oustaz Mohamed Mbaye.
Eh, borom bañ.
Bàyyi naa ci moom, dellu naa ci moom.
Saa yi bu temps yi bu dem fekk na ne foofu quoi. Mu naan Papa ñoon bokk ci man ma ne ko oustaz.
Dellu naa ci oustaz Mohamed Mbaye.
Ah waaw, kon nag.
Ah, daara yi du benn.
Ah, daara yi du benn de.
Xam naa li ñu gis tey ji ala yow à la une bu quotidien bu groupe des médias bi yow la. Tribune lu mu fësal tey jii.
Moo koy organisé.
Xam naa ne sa daayira la. Loolu moom sa daayira moom moo koy dund.
Génnu ci de.
Ah.
Génnoo ci de.
Dama jënd tribune rek nga xool lu mu def titre am tey jii.
Man dellu naa ci oustaz Mohamed Mbaye.
Jeex na.
Baax na, wax ñu foo tollu circulation bi nu mu demee.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic di wéyandi sur la 89.7. Nous avons progressé en passant sur plusieurs points. Sànq rek ñu ngi ko dooree rond point Z, foofu la tey pas de difficulté, n'importe quel sens vous venez mën ngeen fa jaar daal di wéy seen circulation. Bu ngeen ko dépassé aussi sur les deux voies ñaari tali, foofu la moom quelques ralentissements pour les véhicules en partance vers rond point Xayma bi. Bu ngeen dépassé rond point aussi mën ngeen fa jaaxe daal di wuti directement la grande mosquée Massalikul Jinaan, wala sax ngeen jël axe bi nga xam ne mu ngi leen yóbbu du côté zone B, foofu la feu de signalisation moo leen di xaarloo. Bu dee aussi da ngeen bëgg a wéy seen circulation sur l'avenue Bourguiba, daal di wuti directement intersection bu Castor, foofu la tey la patience ne va pas durer malgré ay woto yu bëri ñoo fay transiter, mais teewul mën ngeen fa jaar daal di wéy seen progression seulement sur l'axe ralliant Cité des Eaux vers Castor. Foofu la moo xaw a yow tuuti jaaree ko Sodida, ndax da ngeen croiser d'autres véhicules yi nga xam ne ñoo bay ko sur les deux voies front de terre génne ci marché Castor, tax na la patience s'impose ci boobu la laata rek ngeen di wéy seen circulation. Bu dee nag da ngeen bàyyi ko intersection Cité des Eaux en partance vers la boulangerie Kaba, doore ko nag suufu pont bu an jàpp rond point Sainte Marie si wutali service technique, foofu la aussi am na quelques ralentissements laata rek ngeen dépassé service. Un autre point ci kanam.
Cette année chez Samsung, nous vous accompagnons dans le mois béni de Ramadan. Fii ba le 17 avril, jënd leen bépp téléphone Samsung série A04, A13, A14 wala benn ci S23 yu bees yi, def seeni enregistrement pour gagner ay cadeaux yu amul fenn. Yónnee leen enregistré étoile numéro email dièse au 22023, inscrire Samsung Care Plus pour S23 yi et tenter de remporter des paniers Ndogu, des enveloppes de 100 000 francs CFA, des bons Auchan, des Z Flip 4 et des Galaxy Watch 5. Profitez leen gaaw ci offre yi ngir neexal seen koor. Ramadan Mubarak.
Waa bébé.
Waaw.
Gaz bi jeex na de.
Laa xawla wala xawla. Luy loolu?
En plus Ndeye Ndiaye léegi la yegg si, nee na fii lay ndogoo.
Jaaxle jeex na. May ma tuuti ma daan lay générer benn code express cash, nga daal di daw léegi jëli ko ci point express bi la gën a jege. Teral Ndeye Ndiaye jënd ca gaz foofa toj.
Ay express cash daal moo gaaw te wóor de.
Yéen tamit gaaw leen télécharger application Ecobank mobile, ubbi seen compte express te utiliser Express Cash nu mu leen neexee. Da ngay générer sa code, dem point express wala Gap, def retrait, te su la neexee nga yónnee tamit say suukaru koor. Express Cash daal, ku ko am jël, ku ko ñàkk wuti ko.
Ecobank, la banque panafricaine.
Boisson bi xew bi fii gën a neex. Mag ak gone de kenn amatu ci sago. Yóbbul butel bu mag bi ndax du gaaw a jeex. E bu ndaw bi tam noonu la amee solo. Moom mooy mos mosaat boo ko nanee loo songu daan. King orange, king ananas, ban nga ci bëgg a njëkk a naan? Ah, yow mérito fruit rouge. Am na king pomme, am na king cola. Cocktail bi nag, oh là là, aya nañu ma bàyyi ak moom. Jëlal sa kaas def si galaas, loolu yaa ko moom. Eh maman, joxal xale yi naan. Neex na du pour yow ne kese, réew mi yëpp ko moom.
King Boisson. Cette année chez Samsung, nous vous accompagnons dans le mois béni de Ramadan. Fii ba le 17 avril, jënd leen bépp téléphone Samsung série A04, A13, A14 wala benn ci S23 yu bees yi, def seeni enregistrement pour gagner ay cadeaux yu amul fenn. Yónnee leen enregistré étoile numéro email dièse au 22023, inscrire Samsung Care Plus pour S23 yi et tenter de remporter des paniers Ndogu, des enveloppes de 100 000 francs CFA, des bons Auchan, des Z Flip 4 et des Galaxy Watch 5. Profitez leen gaaw ci offre yi ngir neexal seen koor. Ramadan Moubarak.
À nos amis boulangers, nous vous remercions de votre engagement auprès de tous les Sénégalais. Vous qui leur offrez tous les jours le meilleur des pains. Les Grands Moulins de Dakar vous souhaitent un Ramadan Moubarak. GMD, toute une vie.
Chaque jour est une nouvelle opportunité pour faire bouger les choses. Alors, commencez chaque journée avec le goût d'une bonne tasse de Nescafé classique, fait à partir des meilleurs grains de café et torréfié à la perfection pour vous offrir cet arôme et ce goût unique que vous adorez, pour vous aider à commencer en force et tirer le meilleur de chaque journée. Commencez en force, finissez en force. Nescafé.
Soo nekkee sa dëkk bu tedd ba, da ngay bëgg di bokk ak say mbokk la nga fay dund. Looloo waral Orange indil leen ay offre yu xéewale ngir yombalal leen jokkoo bi. Durant la Umra, restez en contact avec vos proches grâce aux tarifs avantageux en roaming en souscrivant au pass voyage Orange au dièse 166 dièse à partir de 5000 francs. Retrouvez toutes les informations sur les passes voyage sur orange.sn. Leer si xol ak Umra bu nangu.
Orange.
Galaxy A yu bees yi dañoo gën a metti nii. Les nouveaux Galaxy A14, A24, A34 et A54 sont enfin là et ils sont plus performants que jamais. Profitez d'une batterie qui peut durer 2 jours, d'un incroyable appareil photo de 50 mégapixels et d'un design magnifique. Sans oublier les nouvelles couleurs uniques, en plus de sa résistance à l'eau et tout ça à partir de 99 000 francs CFA rek. Li neexul. Nouvelle série Galaxy AI, de meilleurs téléphones au meilleur prix.
Essentiel bi yëpp loolu.
Ñu ñaan.
Jërëjëf. Yàlla def jàmm.
Ñu ñaan.
Yàlla bëri na
Yàlla muccal ñu.
Amiin.
Ci woppu jamono.
Amiin.
Feebaru jamono.
Amiin.
Waaw, loolu moom. Sa way. Yow xëy dem doxi say soxla.
Sant Yàlla la.
Amul dara. Lekkuñu, naanuñu.
Paj mi moom war nañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Sa way.
Waaw.
Dañ ci wax de.
Yu ci baree bari ñu def ko gratuite.
Dañoo sonn.
Parce que ñu sonn nañ de.
Dañoo sonn.
Sonn nañ lool sax.
Torop.
Te ñoom ñi nga xam ñoo ne ci kaw, ku ci tawat, wax dëgg Yàlla, da ngay génn dem faju ji. Ñu ñoo fi des, baadoolo ñoo fi des di fajoo fii. Kon nag ñiy fajoo fii nag war nañ leen gëstu, bàyyi leen xel.
Ticket bi ñu lay jënd loo sax Ticket bi sax dafa cher.
dëgg Yàlla. Ah, mi ngoog.
Nga dem parfois ñu lay sàggane.
Sa waay laa jël ñi amee feebar.
Di wax ak yow benn
wala ñu dëkk ak ñuy amee feebar. Xoolal ki nga xam ne mënul def kii na la tuddati, dialyse.
Dialyse.
Sa waay.
Booboo metti.
Leen gis ñuy bërëngu ci kër yi.
Boo defee dialyse ba pare sax dara doo ko mën.
Dégg nga, dara
boo defee dialyse ba pare da ngay sonn lool. Man sama yaay moo ko daan yóbbu def dialyse ba pare, sama yaram yëpp day tukki.
Te dialyse da lay raxas ba xoolal doo dese dara nag. Dara si xaalis.
Ki amee cancer bi noonu.
Wallaahi.
Ki amee kii na la tuddati.
Diabète.
Hépatite B noonu mooy feebar bi.
Feebar yooyu yëpp dañ ko war a def gratuite. Wax dëgg Yàlla.
Mais Sénégal feebar yi nga xam ne mooy rey nit ñi moo gën a cher. Man looloo ma ci jaaxal. Ba pare du fajum hôpital bi rek de. Dama jëndi garab yi nga xool. Képp ku amee nit ku amee feebar.
Ordonnance.
Ordonnance lay gën a rey.
Mais bu la waxee la muy daj.
Ordonnance yooyu renouvelé.
Sa waay.
Non, feebar boo mënti am, feebar boo mënti am da ngay tiit.
ay maladie chronique Ay maladie chronique nañ tudd.
Da ngay tiit.
Nañ xool lu ñuy lekk.
Xool lu ñuy lekk, xool lu ñuy Di xool suñu ay tension.
Teel a dem hôpital.
Waaw, comme
Yéen ñi nga xam ne da ngeen amee tension, ñu jox leen garab yi, naan leen garab gi à vie la. Nga dem hôpital, ñun la sa tension bi wàcc na, nga arrêté garab bi, du dëgg.
Waaw.
Waroo ko ba.
Waroo ko ba mos.
Garabu tension boo ko bàyyee, tension ba defaat mën dina.
Day ñëwaat.
Danga koy naan continuer la.
Muy réguler.
Li naan kontaan continuer.
Na wéy.
Loolu la.
Jigéen ñi, comme li nga wax léegi rek, comme li nga wax léegi, Nañuy saytu seen bopp ñoom.
Garabu tension des ko arrêté, te leen ko continuer. Di naan tout le temps.
Di def bilan.
Jigéen ñi ñuy xool seen
Waaw, di palpé wu, waaye tam di dem ci sage-femme yi ñu leen di
lamb nànk nànk boo gisee doon ji dawal.
Non, li muy faat.
Cancer bu utérus mi ngi def ravage.
Non, ravage.
Waaw.
Xam nga dañuy wax
Su ngeen dajee doon ci seen put yi, dem leen ORL.
Nan dem xool yi, wax dëgg Yàlla.
500 lay faat ak yooyu. La muy faat kenn xamul nu mu toll.
Ci Yàlla musal.
Waaw, yal nañu Yàlla dimbali. Nit ñi di mën a dem l'hôpital di faju.
Bëgguma jikko.
Amiin.
Sa waay ci njëg gu yomb.
Njëg gu yomb.
Ba pare ñu jàppandal nit ñi. Gis nga feebar yi ma la wax, moom kër yëpp moom la ñuy dund tey.
Dëgg la.
Ku amul feebar roño, am nga ku amee cancer, am nga ku amee.
Wala yóbbu na sa mbokk. Wala yóbbu na sa mbokk.
Am nga feebaru tension, am nga feebaru diabète.
Diabète.
Kon yooyu dañ ko war a yombalal nit ñi. Parce que nit ñi loolu moo leen sonal. Loolu liggéey ba weer dee, def ko ci garab, fajee ko sa nit, sa mbokk, sa yaay, sa papa, sa rak, sa xarit, sa am di jàmm ku nekk. Sa waay, nit ñi lu ñuy dund dafa metti.
Dafa metti.
Am na ci ñoo xam te ne nii, sa waay, buñ la waxee feebar yi ñu amee, da nga naan déedéet, lii mënul nekk. Mais lan moo ko indi? Ñàkk a dem hôpital pour mën a dem. Da ngay gis borom kër boo xam ne day gàddu feebaram di ko doxaale.
Teel a dem
C'est vrai, am na médicament yu bëri
Parce que téeméer yi mu war a jël yóbbu ko hôpital, njabootam la koy jox ñu dund, sa waay.
Mënul toog.
Billaay.
Parce que xale yaa nga xëy di la jooy naan la papa mburu, papa kenkelibaar, papa café.
Ndekki, añ, reer. Nga ne naa leen ko jox toog.
Da ngay xëy ba faatu.
Daanu dee.
Jërëjëf.
Yàlla mi am jàmm te ku mu jàmmal ku ne nga am jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Ba suba. Dëkk bee metti.
Dañoo sonn.
Ñu de wóolu nañ la, wóolu nañ la. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy nga la noppi. Sénégal dina changé. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy na nga noppee. Waaw, Bougane Gueye ñëw na, jox nga ñu ndékki ba mu doy ñu, boo ñu déggee añ dañu koy gëm. Teraanga ji ngay def ci réew mi, waaw, umpul benn doomu réew mi. Ku ñaan ñàkk boo jëndee am, li nga am danga ñafe ba am ko. Yow doonu jariñoo, dangay jariñ réew mi. Nit ki li muy rawe ay morom, bu koy def ñëpp dañu koy seetaan, naan mën na ko mënu ko, ngay jéem ba Yàlla fekk la ca. Jëf ju rëy lum la mënta may, wax ju rëy mënu ko. Réew mi fi mu toll nii, ku am yërmande moo ci gën. Bougane, lépp lu ñu metti metti na la, am nga yërmande ci ñoom. Sol nga sa dàll dugg ci réew mi, xam seen coono, bokk kook ñoom. Am nga yërmande ci réew mi, waaw, yaa jara joxum réew. Gëm sa bopp, gëm sa bopp. Bougane li la woote, moom li la woote. Gëm sa bopp, gëm sa bopp, moom la woote. Bougane li la woote. Gëm sa bopp, gëm sa bopp. Mana mana wóor, yawa yawa moo gën a woore. Sénégal ak li ko wër, Bougane Gueye, ñépp ne yow la. Loo ñu dekki nu naax, lépp loo nu masa wax teg nan ci bët. Bougane Gueye, coow li coow li yow la. Duñu la takkaleeg ñoom, ndax yow meloo ni ñoom. Saa yoo yeewoo yaa ngi xool lu jëmale réew mi kanam. Waaw waaw, kenn amul sa fay.
89.7.
La musique revient dans un instant. Et maintenant, le Flash Info.
Le Flash Info de 10 heures présenté par Simon Faye. Bonjour à toutes et à tous. Il y a 36 ans, jour pour jour, que des agents ont été radiés du corps de la police par Abdou Diouf. C'était à la suite d'une manifestation de solidarité à Dakar et Thiès en soutien à sept collègues condamnés par la justice suite à la mort en garde à vue d'un présumé voleur de batterie d'automobile, ce que les autorités avaient considéré à l'époque comme une mutinerie. Du coup, tous les membres des forces de police du pays ont été radiés de l'administration. Certains ont été par la suite reversés dans le corps de la police municipale. 36 ans après, le collectif des policiers municipaux à la retraite réclame une indemnisation ainsi que la revalorisation des pensions. À Mbour, nous parlons politique avec la République des valeurs qui se mobilise pour une inscription massive des jeunes sur les listes électorales. La coordination départementale des responsables de la RV était en réunion dans la capitale de la Petite Côte. Les partisans de Thierno Alassane Sall estiment par ailleurs que Macky Sall doit renoncer à se présenter en février 2024 pour préserver la cohésion sociale et éviter les tensions politiques aux conséquences fâcheuses pour l'économie nationale. Dame Seck, coordonnateur départemental de la République des valeurs à Mbour, et avec Alioune Badara Sonko.
Un texte, quand il est clair, on ne l'interprète pas, on l'applique. La Constitution, c'est pas très technique comme les autres textes de droit. Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Quand on dit nul, c'est la personne qui est visée. Que ce mandat soit de 2 mois, de 6 mois, de 7 ans ou de 10 ans, ce n'est pas le nombre d'années qui est visé, mais le nombre de mandats. Si aujourd'hui, ce que le président a fait entre 2012 et 2019 s'appelle mandat, c'est un mandat. Aujourd'hui, on est dans le deuxième mandat. Et lui-même, il l'a dit, et il a dit qu'en 2024, c'est fini pour moi, il faudra partir. Les primo-votants, celles et ceux qui viennent d'avoir 18 ans, il faut aller les voir, leur expliquer comment disposer de la carte d'identité. Pour les autres, dont le recto de la carte d'identité, qui ne sont pas inscrits et qui ne pourraient pas voter, il faudrait leur dire comment faire pour avoir la résidence, comment faire pour aller vers le dépôt de récépissé et où sont localisées au niveau du département les commissions chargées de faire cela.
Le président de la République lui a demandé hier en Conseil des ministres de faire appliquer le code de la pêche. Macky Sall veut aussi que les blessés soient pris en charge et que les sinistrés soient indemnisés. Les 40 jeunes arrêtés après les affrontements entre pêcheurs de Kayar et Mboro passent devant la barre demain. Leur procès prévu hier au tribunal des flagrants délits de Thiès a été reporté à ce vendredi. Notons par ailleurs que le chef de l'État a décidé d'allouer une dotation budgétaire de 100 milliards de francs CFA à la campagne agricole 2023-2024. L'objectif de cette dotation, qualifiée d'exceptionnelle et d'historique, est de renforcer autant pour moi la politique de souveraineté alimentaire, une décision prise après la réunion interministérielle sur la préparation de l'hivernage et la gestion des inondations.
Zik FM.
89.7.
Xibaar yi ci tënk. Am na 36 at tey ji bi ñuy dàkk ay policier ci jamonoy Abdou Diouf, ginnaaw manifestation boo xam ne defoon nañ ko diggante Dakar ak Thiès ngir ne soutenir seen juróom-ñaari nattangoo yoo xam ne attekat yi ñoo leen tegoon ay daan, ginnaaw bi ñu ne ab jeune boo xam ne dañ ko doon tuumaal sàccu batterie oto ñàkkoon na bakkanam ci garde à vue. Kilifa yi nag jàppoon ca jamono jooje ne li am mutinerie lañ ko mën a tuddee te mënuñu ko bàyyee noonu mu jeex. Tax na nag ba ñu dàkkoon ci administration bi mbooleem cadre yu police yi. Ñenn ñi ci diggante bi nag ñu yóbbu leen police municipale bi ñu sosoon ci diggante bi. 36 fan nag. Ginnaaw loolee, collectif bi ëmb ay policiers municipaux yu à la retraite ñu ngi sàkku ba léegi ñu jox leen seeni ay ndàmpaay te tam yokkal leen seeni pension yi. Ca Mbuur, politique la ñuy waxtaanee ak République des valeurs mi mobilisé wu ngir ndaw ñi mën a bindu lu bari ci liste électorale yi. Coordination bi ëmb mbooleem responsable yu RV ca diwaanu Mbour, ñoom nag ñu ngi woon ci ab ndaje. Ñooñi Thierno Alassane Sall jàpp ne Macky Sall warut mën a présenté wu ci élection présidentielle bi ñuy séntu février atum 2024, te bu ko defee tam mën na nasaxal réew mi te loolee war ñu fa yegg. Dame Seck jiite coordination départementale bu République des valeurs ca Mbour, waxtaan ceeg Alioune Badara Sonko.
Constitution bu bees amul, dafa am lu ñuy soppi ci biir constitution bi. Wax dëgg Yàlla, ay kàddu nag bu leeree, rawatina ñu bind ko, dee su ko interprète. Kenn mënta def lu weesu ñaari mandat yu tegale. Te lii ma lay wax nii, nii la ko président tekkee woon, moom mi nga xam ne moo ne moo ko bindulu. Donc en 2024, c'est fini pour moi, faudra partir. Mais man jàpp naa ni président kàddoom dara gënalu mandat bi jeex na. Et politiquement, tu es encore jeune, tu pourras même revenir 5 ans après. Taxawaay bi ñu ci am moom ngir képp koo xam am nga carte d'identité waaye mënuloo voter, ñu fexe ba nga xam ni ñuy voter. Si xale yi nga xam ñoo ne si marché yi, fu nekk suñu ndaw yi ñu ngi fay dem ngir ñi binduwul mën a bindu ji.
Ndax combat bi nag foofu la. Combat bi certes ci mbedd mi am na solo lool, ndax politique terrain la, waaye nag bi ëpp doole par rapport ak ñii ñu jàkkaar lool mooy inscrire.
Njiitu réew mi nag démb sàkku na ci conseil des ministres lu jëm ci wàllu napp gi ñu appliqué lu ñuy tuddee code de la pêche. Macky Sall bëgg tamit ñu jël en charge mboolem ñi nga xam ne loolu woon nañu ci jafe-jafe yi amoon diggante waa Kayar ak waa Mboro, ñoom ñëpp ñu indemniser leen. Ndaw yooyee sax ñi ci jotoon a jàpp diggante Kayar ak Mboro, suba lañ leen war a atte. Démb lañ waroon taxaw ci kanamu tribunal des flagrants délits bu Thiès, waaye ñu dàq ko ba suba ci ajuma ji. Wax ne tam njiitu réew mi démb ci conseil des ministres xam la ne yéeneem ñu dugal ci campagne agricole bi ren, maanaam ci nawet bi, lu tolloog 100 milliards ci sunuy koppar, lépp nag ngir fexe Sénégal yegg ci bay dundee ak dundee li ñuy béy ci biir réew mi ci campagne agricole bi nga xam ne ci lañ toll. Te enveloppe bi nag 100 milliards yi ne lii gulet mu am te mosu fee am ci biir réew mi. Décision la boo xam ne nag njiitu réew mi jël na ko ginnaaw ba mu dégloo li tukkee woon ca waxtaan wa premier ministre jiite woon te ñu taxawoon ci ngir waajal nawet bi, waajal tam nan la ñuy def ak nawet bi bu ñëwee, inondation yi mën a gàllankoor askan wi. Ñu di leen di gërëm, leen sant, di gërëm tam Chimère Diop ci wàllu xarala bi. Ci kanam tuuti 11h yeneen tënku xibaar lay doon, laata yaatal gi ci wàllu midi ci kàllaam nasaraan, 13h ci kàllaam wolof. Ñu yendu jàmm.